War a ñëw.
Mais coowal assemblée boobu nag, diggante premier ministre, député yi, dinaa ñëw waaye mais il faut ngeen defar seen règlement intérieur. Ñenn ñi ne est-ce que constitution jiituwul wàllu règlement intérieur? Yow, ban position nga ciy taxawee?
Day faatu, kër goo gis dafa am buntu, am organisation. Assemblée nationale dafa am règlement intérieur interne. Loolu mooy wan ne premier ministre bii man reconnaître naa ko, waaye assemblée nationale bu reconnaître premier ministre, lu muy wuti? Constitution bi wax na ne yow premier ministre da ngaa war a dem assemblée nationale. Ci article 55 wax ko maanaam nam fa war a demee, mi wax ko, jox ko délai, jox ko suur, jox ko bis. Dañ ne bu ñu la nomee rek war ngaa def déclaration politique générale ci représentant boobu muy assemblée nationale. Mais assemblée nationale boobu noonu moom moo la war a wax ne yow premier ministre, buñ la nomee bis sàngam fii ak délai bi war ngaa mën ñëw assemblée. Te boo xoolee loi 2002 2002 20 15 mai 2002 li wax lu leer la. Article 97, 98, 99 dafa wan premier ministre dafa war a ñëw, ba war dafa war a am question de confiance, dafa war a am motion de censure. Loi 2002 bi. Mais boo xoolee loi 2000 2019 14. Mais dafa ñëw dindi loolu. Mais loi 2021 bi mu ñëwaatee, au lieu que mu indiwaat loi 2002 bi, bi mu ñëw indaale wu dara. Xam nga Ousmane Sonko, lu ko waay wax tooñ ko, malgré que léej na lool nag, ku léej la. Parce que moom day dàggasante, day toppante, voilà, loolu habitude am la, ba mu nekkee xale ba léegi noonu la mel. Waaw.
Da nga fekkee enfance.
Waaw, xam naa ko, daanaka maa ko yarule. Ba mu nekkee xale ba léegi nii la mel. Lii dafa yàgg si moom. Football sax bu masaa def ni buñ ko dugalee mu xatataay. Kon kooku il faut que ñu comprendre ko. Mais ñun ñu bokk mu comprendre nañ ko. Waaw, parce que xam nga boo xoolee fii nii simbu xataan, maanaam fan la fi nekkoon foofu, xam nga papaam comme foofu la nekkoon ñoom. Daanaka fi mu daa football, xam nga comme saaru maanaam mooy CDR mooy xam nga bu nekk arrondissement yi. Ñiy dénk CDR ñooñu. Foofu la nekkoon, mais boobu ay barbara fa nekkoon yooyu, waaye fu ne lay jaar di jàll ko. Moom yàllaa ko bind noonu. Léegi loolu moom ndax foofu laa jógee dem di jàngi Thiès. Kon ñun xam nañu kon mooy moom. Nit ñi nag ñu si bari xamu kon mooy moom. Maanaam xol bi dara néew si, waaye dafa bari xat-xat. Léegi beneen bi mooy moom bu fekkente ne dafa bëgg, dafa ne dafa war a respecter ay loi ak ay règlement. Wax dëgg yàlla war naa joxoñ ensemble ne loi bii ak règlement yi respecté wu leen ko. Léegi nag comme moom nekkoon na fa, ñun man ak moom 2017. Xam na bu baax a baax ni assemblée nationale ni muy doxee. Ñoom bu fa ñëwoon tey jii te loolu assemblée nationale nekkul si règlement intérieur assemblée nationale. Nga gis ay députés yoo xam jóg nañu pour que bëgg koo def motion de censure nekkul si règlement intérieur assemblée nationale. Mais ça day indi crise.
Mais defoon ngeen ko Amadou Ba di.
Ñu ko defoon.
Yéen ñi nekk assemblée nationale mooy waa Yewwi Askan Wi, te yaa nga fa woon.
Léegi da nga koy laaj lu tax ñu def ko, man de ànduma si woon.
Waaw, mais règlement bii nii yow yaa ngi fa di ko liggéey ak moom ci 15e législature bi.
Waaw, xam nga xam nga Règlement boobu noonu, malgré que dañ si doon liggéey, lépp loo xam ne gisoon nga ni dafa violé li nga xam moo jëm ci maanaam article yooyu. Mosoo dégg ma dugg, maanaam ma dugg si. Bi ma demee ba xam ni nag dañ ko war a régler une bonne fois suñu solution am, ci laa di propose loi article 60 bi mooy si règlement intérieur assemblée nationale. Ba ma ko déposé depuis le premier daan si agsi, gis nga fi situation bi toll ba tey ji la ba defoon na réunion bi vendredi bi passé, normalement lundi gën suba wala yooyu. Ci la ñuy def li nga xamante ne maanaam mooy commission yi. Jeudi prochain ñu war a def li nga xamante ne mooy plénière bi. Kon jàpp naa ni loolu moo lay wan ne la ñun situation bi nga xamante ni tey jii moom la assemblée nationale dund, situation boobu tey wurtoon na am. Mais kan mooy responsable? Mooy waa Benno Bokk Yaakaar. Ñoom ñooy responsable. Lu jiit njaag te ñoom njaag. Ousmane Sonko deful dara. La mu war def la def. Te man bu ma doon moom sax, même bu ñu ko defee du tax ma ñëw assemblée nationale.
Ah.
Waaw.
Yow député représentant du peuple, Cheikh Abdou Bara Dolly, yaa wax loolu.
Maa ko wax.
Ndax lan?
Ousmane Sonko bu ñu defalee règlement intérieur assemblée nationale bi, léegi loi bi kañ lay tàmbali? Dafay nekk en vigueur suur bi ñu ko wote wala dafay deltuwaat ginnaaw mooy bi ñu ko nommé? Te loi boobu day wax ni, règlement bi day wax ni ci article yooyu mooy 90 jours nga war a am pour que nga ñëw assemblée nationale, muy 3 mois. Léegi suur bi ñu wote loi bi ci la 3 mois yi di tàmbali wala danaan ko maanaam 3 mois yi tàmbali na suur bi la fale? Benn problème. Ñaareel bi mooy bu ñëwee tey def déclaration politique générale, jamonoy mois de août la ko war a def. Entre le 10 le 15. Mais su boobaa nit ñi duñ ko déglu, màggalu Sëñ Tuubaa gi gën moo leen gën a déclaration politique générale. Te diggante maanaam une semaine diggante màggal gi ak déclaration politique générale bi, une semaine wala 10 fan bu ko matee, nit ñi duñ ko déglu. Màggal la ñuy ñor, ñu sur classe yëpp dañuy dem Tuubaa màggale.
Beneen bi mooy nan la ko mën a defee ba pare décembre, le 12 décembre, ñu war a tas Assemblée nationale, tëgg élection yi 3.